Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, ñu koy defee saa su ne ci jamono ju nekk, di leen jaajëfal ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme, waaye tamit di leen beral cant ak ngërëm, waaye tamit di leen wax rek ngeen wéy di abonné ci compte YouTube bu Jàmm ji info, waaye tam di bës ci cloche de notification bu tax vidéo bu dugg ngeen koy am à temps réel. Mbokk yi nag, bu ñu waxee moment bii nag, ñu nekk ci wàccaay li nga xam ne moo di 18 safar. 18 safar nag, bu ñu ko waxee ak lépp li nga xamante ni rek aajo woon na ko nag, Jàmm ji info noonu lay doxee. Mu mel ni itam du ñu wét ci plateau bi tey nag, ñoo ngi dalal ki nga xam ne moo di Sogui Diop, moom Serigne Touba, moom Serigne Saliou Mbacké, di ko santaat bu baax ci disponibilité bi nga xam ne may nañu ko tey fii ci studio Jàmm ji info, mbokk yi. Waaye tamit nag di ko santaat bu baax, ginnaaw dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee rek ñu gën ko mën a présenté, gën a yaatal. Sogui Diop, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di feddali sama kóllëre, di ñaan Yàlla sama wasila Serigne Saliou, Yàlla dolli ko leer, taas ñu si barkeem. Di wax comme la ma waxoon rek, su mënuma gërëm wax te tudduma ki ma def xam-xam bi sama bopp, muy Abdoulaye Seck. Jàngal ma def métier bi sama bopp ba ma mun si jariñ ay doomu aadama, di si jariñu. Fu ma toll ak fépp fu ma nekk rek, su may ak lépp lu may def rek, dama ko siy boole, parce que tey lu ma nekk rek moom la. Waaw, lu ma nekk rek moom la, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay ñaari waajur. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal soxnaam, di ko ñaanal njabootam, ñu yàgg fi lool ba mu gën a fekke sunu njariñ si barke Serigne Saliou.
Tabarkalla. Jërëjëf mbokk yi ci buntu boobu, kooku mooy Sogui Diop, moom Serigne Touba, moom Serigne Saliou Mbacké. Waaye nag gis ngeen fi mu ubbee tam tey ci wàccaay, ni ma ko waxee ni 18 safar. Buñ ko waxee tam tey, lu tax ñu dalal ko suñu plateau, yaakaar naa du fi gan. Ñu ci baree bari buñ ko xoolee tam, am na yenn ci ay jotaayam yoo xam ne ànd nañ ko ak moom fii ci Jàmm ji info. Lu tax? Waaye nag dafa nekk jëmm ji nga xamante rek dafa ubbi lu am solo li nga xamante ni rek mbokku taalibe dañ koy yittewoo, mbokku askan wi itam di ko yittewoo bu baax a baax a baax, muy wàllu li nga xamante rek moo di imprimerie. Donc nag mu nekk loo xamante ni rek ubbi na bërëbam bi nga xamante ni rek lépp rek mu ngi ciy liggéey, di ki dimbalante ak jaamu Yàlla yi. Tabarkàlla, moom tamit mu tuddee ko Touba Miftaahi Daaru Salaam. Salaam mooy jàmm, waaye tamit mu ñëwaat ci kër gi nga xamante ni muy Jàmm ji info. Waaye tamit di leen fàtt rek, moo ngi yëngu ci wàllu sérigraphie ak décoration, batik ak impression, toutes les supports yi nga xamante ni dañ koy yittewoo. Tey boo leen xoolee kaas bi, daaw moo ko liggéeyal li nga xamante ne moo di Jàmm ji info ci échantillon yoo xam ne indi na ko fi, ak leneen ak leneen, ba ci Lacoste yi nga xamante ni moom moo ko liggéeyal Jàmm ji info, def ci Ila Touba, jërëjëf Sëriñ Mountakha Mbacké. Kon dañuy def lu dul sant ko bu baax a baax a baax. Sogui, mu mel ne dañuy ñëwaat nag tey ci wàll wi. Tey balaa ñu ciy soriwaat, tey xëy na askan wi, waaye tamit lenn nga jig ñu lool ci li nga xam ne rek moo di CAN Coupe d'Afrique bi passé. Sunu maillot yi nga xamante ni Jàmm ji info moom la doon defee publi reportage yeeg yu demee li ne mel, plateau yi nga ñëw yaa ñu ko floquel gratuitement. Yàlla def ndam bi tamit ñëw muy une première fois fii ci Jàmm ji info. Kon dañ lay santaat bu baax a baax. Kon jig nga ñu. Sogui, mu mel dañuy ñëw tey ci wàllu milieu bi ngay yëngu. Tey ñu dellu si waat ci Touba Miftah yi Daaru Salaam. Miftah yi Daaru Salaam, lan moo waral li ne mel sa bërëb bi nga dippee ko waat ko encore?
Comme Mountakha, li ma la waxoon bu njëkk ba rek moom laa lay waxaat. Ñun ay taalibe murit lañu, si la ñu nàmpal, si la ñu yar ban màgg si. Yàlla def sama maam bi jur sama papa moo représenté sëñ Modou Moussa Dieng Patte d'Oie. Yàlla def xabru sëñ Modou Moustapha, sama nijaay bi bokk ak sama yaay ndey ak baay moo fa nekk. Ki ma jàngal métier di taalibe Serigne Saliou, njëkk a tax ma gis Serigne Saliou. Kon si murit laa yaroo. Kon man su ma tijjee sama atelier tujjee ko Touba Miftaahi Daaru Salaam, wàcc ma yoon bi, parce que murit laa te si laay dee te si laay dox. Loolu tax ma tuddee sama atelier noonu.
Alhamdulilah. Ñu dellu si waat tuuti, ndax bu ñuy waxee jamono ji, képp ki taalibe, sa yaram, sa xel, sa ruu, sa lépp ngi Touba. Sa diggante ak Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, bëgg nañ tuuti tamit yooyu wax waxaat du bari wax, waaye askan wi nga xam ne tey ñu ngi soog a jàkkaarloog Sogui Diop moom Serigne Touba Serigne Saliou, sa tur bi dañuy dem sax dañu la ciy dànkantal li nga xam ne mooy Sogui Diop moom Serigne Touba moom Serigne Saliou Mbacké. Sa diggante ak relation bi nga xam ne ni nga mel ci Serigne Saliou, lu ko indi?
Laaj nga ma question bu ma neex, parce que Serigne Saliou dama ko bëgg, bëggantuwuma ko, dama ko bëgg.
Lépp lu ma am si àddina, Serigne Saliou moom ko gënal. Soo duggee sama kër, da nga naan musée la, photo Serigne Saliou bu dul photo jinne moo nga fa. Sama atelier noonu. Dama koy gént, mënumaa toog weer te géntuma ko. Yàlla dimbali na ma ba gis naa ko avant muy nekk xalif, ba ni mu nekkee xalif, ba ni muy làqu, dama ko doon gis parce que sama patron doon na ma yóbbu si moom, doon ànd si moom. Ma bëgg ko nag, bëgg boobu ma ko bëgg, maa ngi koy gis bu baax a baax. Parce que ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay waajur, heure bu ma jàkkee tudd ko mu wàllu ma, lu ma dugg tudd ko mu wàllu ma. Kon laal Serigne Saliou laal, man de Sogui dama koy jooy ba tey. Lépp lu ma am nag, marque beeg, kër ba, oto beeg, lépp lu ma am, Sogui Diop jaamu Serigne Saliou dina si nekk, parce que man Serigne Saliou laa bëgg.
Tabarkalla.
Waaw.
Sogui, bu ñu la doon laaj tey ci Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, lan moo lay njëkk frappé ci moom ak li nga xam ne boo ko fàttalee ko ci moom, foofu sa xol day tooy ci moom?
Mooy bëgg na xale. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, amul ku ko ëpp yërmande si àdduna, moom Serigne Saliou. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi laa wax de, amul ku ko ëpp yërmande si àdduna bi. Bi muy doog a toog xalif, dawalkatu sareet yi nekk Touba danoo dajaloo ñoom ñëpp def association, ne comme que Serigne Saliou moo nekk xalif, dañuy def chaque jour suñ liggéeyee nag borom sareet bu nekk joxe 100. Suñ ko dajalee ba mu mat, ñu dem jox ko àddiya. Ñu koy def, di ko def, di ko def, di ko def ba benn jamono xaalis bi takk lool, ñu dajale lépp teg dara yi ñuy lal si lal, ëmb si xaalis bi, ñëw siyaare si Serigne Saliou. Bi ñëwee siyaare ko, ne ko: "Sëñ bi, ñun de dana am benn mbootaay bu nekk fii Touba, ñoo yor fas yi di ko dawal. Dañ ne woon nag chaque jour ku nekk na indi 100, ñu dajale ko ba mat, ñu ñëw jox la ko àddiya. Àddiya jii ñu lay jox de, fas yee ko liggéey moo tax ñu jox la ko àddiya pour nga dolli ko si jumaa Serigne Touba bi." Sëñ bi téye xaalis bi, muuñ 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 ba si yàgg, tourné, jël lu ëpp liñ indi woon, delloo leen ko, boole kook loolu, ne leen: "Lii jox naa leen ko pour ngeen def ko dund fas yi." Kon xam nga ne kooku am na yërmande.
Wallaay ndeysaan.
Kookoy Serigne Saliou.
Tabarkàlla. Lan moo la touché ci jamono tey? Su ma doon laaj lan moo la gën a, duñ ne metti, waaye li la nga xamante ne boo ko fàttalikoo rek nga xam ne wét naa demu Serigne Saliou, nan la def ci yow?
Demu Serigne Saliou ba tey daf maa metti, waaye Yàlla kenn du xëccoo moom. Xëy na Yàlla moo xam ne tax mu yóbbu ko. Man ñun am nañ kër Daaru Xuddoos. Sama nijaay am na kër avant Daaru Xuddoos. Am naa Touba fu ma neex. Sama maam kër sëñ Modou bu sa kër sëñ Fall lay dal. Kon fu ma neex Touba mun naa faa toog ak samay gan. Mais depuis bi Serigne Saliou làqoo ba tey, su ma màggalee, su nee suba la màggal gi laa fiy jóge. Su ma demee directement xabru Serigne Saliou laay jublu. Fa laay fanaan ban xëy suba di yor yoru màggal gi, ban wàcce kaamil, julli, def lépp, ma jóg dem armele siyaare samay waajur, dem siyaare sama benn xarit, ñibbisi naa. Loolu rek ma yóbbu Touba, amul leneen.
Ndeysaan.
Waaw.
Tabarkalla.
Bii Serigne Touba Serigne Saliou di dund nag, fu màggal jotee, su ma génnee këram, buntu këram laay fanaan ak isbu yi ba màggal gi jeex. Dinaa fa def 2 fan wala 3 fan ma ñibbisi. Mais bi mu làqoo ba tey, sama xol laal mayatuma ma diiree fa. Su man laal, su ma ñëwee naa toog xabroom, ziyaare, fanaan fa, julli fa, yenn fa jouru màggal gi mu jeex, ñibbiwaat naa.
Tabarkalla.
Waaw.
Macha Allah. Mbokk yi, muy bunt boo xam ni mënul woon a ñàkk ñu ubbeekoo Sogui Diop moom Serigne Touba moom Serigne Saliou Mbacké, ku bëgg Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, tabarkalla, ñu xam ci dara bu baax a baax. Waaye ubbi nag bërëb bu am solo boo xam ni lépp rek da ko yaatal ngir mbokku taalibe yi, daanaka mu yéwén ci lool ci liggéey bile, ci wàllu taxawaay, ci wàllu yërmande itam. Mu tuddee ko nag Touba Miftahi Daaru Salaam, nekk fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 3, ci marché unité 3 bi rek. Boo fa ñëwee daanaka foofu mooy diwaan bi. Ñu ñëw ngay yëngu ci wàllu sérigraphe, décoration ak batik ak impression tout genre. Lan moo la njëkk a dugal ci mbiru sérigraphe bu demee li ni mel? Lan moo la inspiré ci loolu? Sa bëgg-bëgg la woon wala dañ la cee forcé nga jàng métier bi?
Sérigraphie, avant ma siy dugg, dama doon def soudeur métallique.
Naa soudeur métallique lu baree bari ba mën si lu bari, mais benn jour dama toog di dox pour liggéey parcelle unité 13 soudeur, romb ay sérigraphie, ma ne man laa lii laa bëgg. Yàlla def ki ma yar di sama maam du la forcer si dara, dalay teg ne la laaj la loo bëgg, su dee jàng wala kii loo bëgg rek si la lay fekk si. Mais danaan leen rek su ma la si yóbboo rek nang si dee.
Tabarkalla.
Bi ma gisee sérigraphie, atelier sérigraphie bi, mu ñëw waxtaan ak tey ki nekk sama patron di Seck. Mu ne ma dama la indi sa waajur. Ma ñëw wax ko sama maam, sama maam yóbbu ma fa ne ma ko sama sët bi de lii la bëgg. Mu ne ah, comme que lii la bëgg nan ko si jàppale. Ma nekk fa nag, kooku jël ma def ma comme doomam.
Ndeysaan.
Jàngal ma métier, def lu baree bari si man. Parce que tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi lii ma nekk nii moom moo ko def si man. Yar nañu, ja soxnaam téye ñu, dimbali ñu, jàppale ñu.
Tabarkalla.
Ba tax métier bi laal lépp lu ma si am rek dama koy sant Yàlla ak samay waajur ak Serigne Saliou ak Seck sama wasila boobu.
Tabarkalla.
Waaw.
Macha Allah. Ñu ñëw tuuti ci wàllu impression yi ak jamono. Xam nañ bu njëkk ba, Serigne Sogui, bu njëkk ba ak léegi am na différence. Bu njëkk ba xam nañ ni li ñu doon wax ni par exemple mënoon nañu wax ne lépp daanaka loxo moo ci ëppoon, mais léegi dañu naan loxo ak machine, maanaam technologie bi dafa avancé.
Dafa avancé.
Waaw, léegi ñu bëgg a ñëw tey ci wàllu flocage yu demee noonu, batik beeg yu demee noonu ak impression yi. Sogui, ndax moment bi nii li war comme bu njëkk ba ak léegi différence bi lan la? Ndax liggéey bi ba léegi yéen da ngeen a ñëw fekk si moderne bi, xam nga bu yéeg bi da mel ni genre traditionnel ngeen doon liggéey ak loxo yu demee noonu.
Yàlla dimbali na ma man bi may jàng métier, technologie bëriwul woon.
Waaw.
Technologie bëriwul woon. Lu si ëpp loxo lañ ko doon defee. Ay banderole, ay décoration, flocage yi, lépp loxo lañ koy defee. Man si noonu laa jàngee métier. Jàng naa métier si loolu presque 20 ans. Bi ma si jàngee 20 ans ba beru si la technologie bi doog a ñëw.
D'accord.
Teewul li may liggéey ak sama loxo, ñiy liggéey technologique, man su ma liggéeyee ñu liggéey dinañ apprécier sama liggéey parce que dama koo jàng, jàngantuwuma ko.
Tabarkalla, macha Allah. Tabarkalla. D'accord, ñu ñëw ci wàllu tey moment bi comme màggal. Gis nañu ñu ngi dëgmal li nga xam ne moo di 18 safar. Te ñu ci bare bare comme tey Lacoste yi gis nañ yi ngay liggéey. Tey xëy na dinañ dem ci côté boobu bu ñu jugee tey ci màggal gi mën nañu wax ñu ngi attaqué li nga xam ne moo di ouverture yi nga xamante ni souvent élèves yi, école établissement yi yow da nga am ak ñoom liggéey liggéey yu am solo tam tamit di former ay jeunes tam aussi, loolu xam nañ ko, dinañ ci gën a ñëw.
École.
Tey ci 18 safar bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, Lacoste yi ndax mbir yi jafewul, ndax sa at bu jot war na ngay changer li nga xam ne moo di motif bu bees, bu ko defee luy attirer taalibe yi nga xam ne dañ gën a am vraiment yéene gën a mën a ñëw, ndax même motif ngay liggéey wala at bu jot da ngay changer?
Non, at bu nekk dañuy changer parce que dañuy xalaat. Xam nga nit moom xel la yor rek pour xalaat.
Dëgg la.
Chaque at damay xalaat, mais man defaruma pour jaay, damay defar pour may sama am di jàmm yi.
Ah bon?
Damay defar pour may sama am di jàmm yi parce que dama koy def ne man dama war a safar, kon fii laa koy jaare pour may sama am di jàmm yi.
Tabarkalla. Ndeysaan.
Comme yow mii, indil naa la benn, sa cadreur bi indil naa ko benn, parce que modèle yu bees yi ma génne ren,
Waaw, dëgg la de, dëgg la. Ndeysaan. Waaw.
yii dama si def photo Serigne Saliou, yii ma def Serigne Touba, yii ma def Serigne Touba ak lim digle si liggéey ak Cheikh Ibra Fall, ni ngay def pour nekk yoonu murit, pour nekk Baye Fall.
Waaw waaw. Tabarkalla. Aha. Tabarkalla. Ah, Cheikh Omar jëlal ma lii.
Si ginnaaw ma bind fi 18e safar, jërëjëf sëñ Muntaxa.
Waaw waaw. Tabarkalla tabarkalla.
Soo ko ëlbatee fii si kanam, ma bind fii ay textes yoo xam ne Serigne Touba loolu la digle.
Waaw. Aha.
Cheikh Ibra Fall bi ma def si ay textes yoo xam ne taalibe pour tarbiyu sa taalibe yii la santaane. Ku ko liir rek di nga xam ne lii la santaane.
Aha.
Si wet si nag, si wet bi nag, si wetu poqtaan bi ma dugal fi sama wasila Serigne Saliou. Xam ne kii laal mooy Serigne Touba, kii mooy Serigne Touba, moo tax ma def ko fii.
Tabarkalla tabarkalla. Ndeysaan. Tabarkalla tabarkalla. Tabarkalla. Macha Allah.
Yii bii moom jox naa la ko àddiya parce que man defaruma pour jaay, damay defar pour may sama am di jàmm yi.
Waa tabarkalla. Oh, macha Allah.
Bu gris bii nag sa cadreur bi laa ko jox, moom laa ko jox àddiya,
Tabarkalla tabarkalla. Waa gis nga. Laa ilaha illallah lii daal.
moom laa ko jox àddiya.
Ah.
Mun na ko sol dem Touba, yow it mun nga ko sol dem Touba. Am na tamit sama yeneen am di jàmm yoo xam ne ku nekk yónnee naa la sa bos parce que man noonu laay def, du ma defar di jaay.
Tabarkalla. Macha Allah. Gaa yi nag jotaay bi neex na ba noppi. Daaw nii la ñëwee ak Lacoste jàmm ji info. Indil ñu ko.
Gaa ñi sol ko ci màggal gi, mu nekk loo xamante ni lu am solo la, tabarkalla. Daaw ñu liggéey liggéey bu am solo, fu ñu dugg xam ne moom mii Sogui Diop moom Serigne Touba moom Serigne Saliou Mbacké, tabarkalla, mu def ci loo xam ne lu am solo. Waaye dégg nga ni mu ko waxee, muy motif yoo xamante ni la ñuy jàngalee ak lépp loo xam boo liiree li nga xam ne moo di Lacoste yi, wax fa dëgg Yàlla doo am kersa. Boo jàkkaarloo ñi nga xamante ni waa kër ga wala sa kilifa, doo ci am kersa, ndax lépp rek dafa dëppook taalu bi moo nekk nii, muy Sogui Diop moom Serigne Touba moom Serigne Saliou Mbacké. Mbokk yi, di ubbi bërëb bu am solo boo xam ni ça fait des années mu ciy liggéey, toxuwul, arrièreul, saa su ne day jëm kanam rek. Daanaka adresse bi benn la, Touba Miftah Daaru Salaam. Di leen fàttali mu ngi ci diwaanu Parcelles Assainies, ah, unité 3. Boo ñëwee ba ci marché unité 3 bi rek, daanaka yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la, 550 16 97, wala beneen numéro bi 76 385 32 36. Lépp loo leen bëgg rek ci wàll wi, tout genre laa la wax nag, impression tout genre loo leen ci soxla rek, moo xam waaja wàccaayu li nga xam wàllu mariage beeg yu demee li ne mel, flocage yeeg yooyu yëpp, macha Allah, jëmm ji da ciy dox, am ci yërmande lool. Sogui, bég nañ lool, di la santaat. Yaakaar naa ni nag damay ragal nag am na koo xamante ni damay ragal bu ko seetaanee man dina ma song, muy soxna Mam Jaara.
Ba Su boobaa rek.
Soxna Jaara moom. Xam nga bu ñu nee soxna Jaara moom mënul tëb.
Su boobaa rek.
Waaw, mu ngi fi, dafa ñëw.
Su altine.
Waaw.
Dinaa ko defaral bosom.
Jërëjëf.
Indi la ko si kàttanu Yàlla.
Tabarkalla.
Serigne Saliou.
Yow ñoo bokk kër ga, bu ñu nee jàmm ji ne salaam benn la. Tabarkalla, moo tax ñu fonk ko, bëgg ko lool. Soo gi ñu ñëw ci wàllu décoration yi. Parfois yan genre décoration ngeen def? Parce que bu ñu waxee décoration, ñu ci bëri ku ci nekk ak wàll bi nga nekkee. Yan façon décoration ngay def, waaye tamit ci décoration ak jab bi ànd ak jamono?
Xam nga, décoration dafa bëri façon. Ñu bëri suñu déggee décoration, dañuy def ne décoration salon la wala décoration mariage wala ngénte. Ñun dañuy bind ay oto, dañuy defar ay affiche, dañuy defar ay panneaux publicitaires. Lépp la ñuy def. Affiche école yi ñoo koy defar, dañuy defar fiche ak lépp dañ koy defar. Waaw.
Tabarkàlla, macha Allah, muy wàllu décoration boobu. Tey ñu ñëwaat ci wàllu batik. Batik bu ñu koy déggee tamit, ñu bari dañuy dégg yenn tur yi, xëy na bu ñu xool dañu jàpp lépp ci impression bu ñu ko waxee rek. Mais wàllu batik, batik mooy lan, c'est-à-dire?
Batik benn matière la boo xam ne bokkut ak sérigraphie. Parce que da ngay am sa malikaan wala sa percal, dessiné fi sa benn motif. Soo ko dessiné ak crayon ba pare, da ngay jël sondeel toppaat ko pour soo dee def couleur yi mu bañ a takkaloo, parce que sondeel bi mooy tax couleur yi du jaxasoo. Par exemple, soo dessiné woon benn drapeau Sénégal, bugg a génne côté bi jaune, bugg a génne côté bi vert ak rouge, soo defee couleur bi noonu rek day jaxasoo.
Macha
Il faut nga jël sondeel topp ko, séparer couleur yi.
Couleur yi.
Ba ça fait que soo defee couleur yi du kii. Léegi soo defee couleur yi ba pare, da ngay jëlaat sondeel muur ko. Léegi nag yow yaay xool fond bi ba xam da nga koy def gros wala da nga koy def bleu wala da nga koy def vert. Soo ko dugalee si teinture bi, génne ko, fi nga defoon sondeel du taq. Partie bi amul sondeel bi mooy jël fond bi. Kon soo ko génnee, loolu mooy batik.
Tabarkalla.
Soo gisee moom mooy nekk si village artisanat yi, si hôtel yi, affaire yooyu, ak gars yi di ko def ay chemise di sol ay robe, loolu mooy batik.
Batik, macha Allah. Impression yi nag, ñu ñëw tuuti ci côté impression yi, maanaam bu ñu waxee tout support. Bon, moo xam ba damay ñëw directement rek ci, par exemple, bu ñu jógee ci mbiru ci màggal yi, 18 safar bi, ñu ngi jëm ci ouverture des classes. Mu mel ni tamit moment boobu ku la ku jàkkaarloo yow vraiment day am sax yërmande ci yow, parce que dootoo nelaw. Commande yi day bari te école bu nekk, établissement bu nekk ngi xaar, ndax tamit say clients lañu. Donc yow nga am ay clients fu nekk, mais est-ce que yow da nga mën a attan ouverture des classes, maanaam commande yi?
Yàlla def na nag ouverture école yi, man ñi nekkoon sama client daaw ba ren ñoom ñooy nekk sama client, parce que du ma jël leneen dolli si. Parce que damaa nekk nit koo xam ne su ma ne laa tey laay dee rek, tey laay dee.
Waaw, dëgg la, loolu xam nañ ko de.
Moo tax Bugguma di def loo xam ne ëllëg dan naan sama lekk sama xaalis wala daf ma kii. Moo tax dama am ay clients yoo xam ne dañ fidèle. Parce que li may def gis nañ ko, gëm nañ ko, te qualité la, baax na. Chaque année ñooñu leer na ma ne si kàttanu Yàlla, su leen fi Yàlla bàyyee bàyyi ma fi, maa leen di liggéeyal.
Dëgg la.
Ñooñu nag si laa misé wu. Soo dee xool ay 10 personnes lan, waaye sama wërsëg mu ngi fay génn bu baax a baax. Am naa si su lay gisee cours privé Taïba bi nekk Diamaguène, Kawsara Laay, Kër Yaa Aïcha, fii école bi nekk Cité Douane, Nations Unies bi noonu si jumaa ji.
Oustaz Njing.
Njing waay.
Ak arabu oustaz John. Ñooñu ñëpp da nekk ak Mariama Niass, da nekk ñoo xam ne samay client lan yoo xam ne danoo fidèle.
Macha Allah. Yàgg.
Presque def naa ak ñoom, parce que fi ma nekk, soo xoolee tey, at bii ñu nekk ak jamono ji ñu nekk, def naa fa 22 ans.
Macha Allah.
Kon ñooñu sama fidélité ak ñoom nekk na 22 ans.
Wallaay ndeysaan.
Boobu ba tey maa ngi liggéey ak ñoom.
Tabarkal.
Yàlla na Yàlla gën a yokk ànd bi, yokk wóolite bi, lépp lu ñu yaakaar si man bañ a tas.
Yokk, macha Tabarkal.
Sëriñ Saliou.
Sëñ Saliou, Sëriñ Touba moom Sëriñ Saliou, moom ki nga xamante ni taalibeem la tey muy Sëriñ Sogui Diop. Tey ñu dellu si, daanaka waxtu bi dab nañu, mais li ñuy xaw a tëjee tuuti rek, mais moment bi yenn difficulté nga ciy dund ak loo xamante ni moment bi vraiment tey bu doon sa bëgg-bëgg lii, xëy na li ñuy wax rek, liggéey boo gis bëgg nga yokkute. Lan li nga xamante ne xëy na du nag ñàkk, liggéey boo gis jafe-jafe mënu cee ñàkk. Lan moo doon sa bëgg-bëgg tey? Est-ce que tey moment bi tey fi ngeen toll nii, tey bu ma doon wax tey ci domaine yi côté wàllum nguur, ci wàllu bi ngeen liggéey ci sérigraphe, tey yéen a ngi dem ak seen propre moyen bopp, yan la ngeen xam ne bu leen ko yokkoon tey, surtout ak ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi seen ginnaaw bëgg def tey métier bi ngeen di def, bu ñu leen dooleelee daal dina gën a baax?
Xam nga, soo seetloo, dimanche passé laa ñibbisi. Def naa Fuuta un mois 10 jours, benn dëkk bu naan Bokke Jawbe. Dama doon defal ay xale formation sérigraphie foofu.
Ah, yaa leen defal formation?
Maa leen defal formation sérigraphie. T-shirt campagne 27 départements yi féete foofu yëpp ba Podor yëpp, ñoom ñoo ko defar. Li tax ma delluwaatoon bi ñu tam xaritee ba pare, équipe bi nawetaan yi nekk foofu yëpp si commune bi, ñoom ñoo defar maillot yi, ma imprimer ko ak ñoom.
Macha Allah.
Après si laa ñibbisi. Loolu leneen li si des, jafe-jafe yi moom du ñàkk si àdduna.
Dëgg la.
Nit foo nekk da ngay am jafe-jafe. Am na association sérigraphie bu ma bokk, maa ngi ak sama carte, maa ngi ak lépp. Sunu président tudd Sène. Ñoo ngi def ay daje, di def ay réunion, di def lépp, mais chaque fois état bi daf ñuy dig, mais doo gis. Waaye Yàlla dimbali ñun, ñun ay taalibe lañ.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun moom yaakaaruñu kenn ku dul Yàlla ak yonent rek suñuy wasila. Ñoo ngi foraat bopp ba tey, ñu li ñu dunduloo ban toll nii, si la ñuy continuer di dund, xaaruñu état. En tout cas état amel nañu njukkal, parce que ñun ñoo ngi jël suñu xam-xam di ko def si ay ndaw. Man mun naa laa konteel 10 nit yoo xam ne ku nekk mun naa lim fii sa tur.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo ngi ak seen atelier, te lin xam man maa ko def seen bopp.
Wallaay ndeysaan.
Sans compter ay ñeneen, am na ay jigéen, am na ay góor.
Macha Allah.
Waaw.
Tabarkalla.
Kooku moom maa ngi koy sant Yàlla bu baax a baax.
Tabarkalla. Mbokk yi, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ginnaaw ñuy tëj jotaay bi, dafay baax tuuti ñuy lancer alerte, muy li nga xam ni ci wàllu nguur gi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllu wile, muy jëmm yi nga xamante ni tey mënuñu toog sax biir Ndakaaru, ndax saa su ne ñu ngi génni ak seen expérience, am yéene di ko def ci ndaw ñi, di ko def seen dënn xam-xam gi, ngir rek nga mën a doxal li nga xam ni moo di réew mi bu baax a baax. Ndax xale yi itam, ni ñu ko waxee tey, bu ñu toogee ci réew mi, ndax koo woo ba mu ñëw, foog nga am loo teg ci moom, teg loxo dara ci moom. Ba tax na ndaw yi mu ngi def formation yu am solo di ko jëmale ci ndaw ci wàllu sérigraphie bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla. Kon nag état bi dafa jot ñu gën a mën a gestuwaat ñi nga xamante ni ci bépp wàllu nag métier boo gis, rawatina nag ñii nga xamante ni dafa mel ni dañ leen di xaw a di fàtte ci réew mi, ci Sénégal. Nañ leen bàyyiwaat xel bu baax, ndax ñii lu ñu décoré wul rek vraiment rafetul, lu ñu décoré wul rek moom des na. Da ngay xool ba ci ñi nga xamante ni tey ab lépp lu ñu am tey, ñoom bu ñu ñëwul def ci seen loxo, maanaam jotaay boobu dafay manqué, dafay des. Muy wàllu sérigraphe bi, ñu di boor leen a bàyyi xel bu baax, di lancer alerte bu baax a baax ci njiitu réew mi ak mbooleem ñi nga xam ne ministre de la culture ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñoo ŋànk ci wàll bi, ci milieu bi, ñu gën a taxawaat ñi nga xam ne mooy jëmm yi nga xamante ni ñu ngi jàppale ndaw yi ngir rek doxal réew mi, avancer réew mi, ndax loolu dafa bokk suñu développement. Kon ñoo ngi lancé waat alerte bu baax a baax, ngalawaay nañ ci gën a jàpp. Sogui Diop, mu mel ni waxtu bi daanaka dab nañu la ñu war a jotaay, ndax yow saa su ne dañu doyal ci jotaay, waaye nag di bég ci yow ci taxawaay bi nga xam ne saa su ne yaa ngi koy ànd ak Jàmm ji info ak collaboration bi. Lan ngay tàggatoo ginnaaw si ñu bàyyi la nga tàggatoo tamit, joxaat mbokku taalibe yi 18 safar, ñu gaaw gaaw nag dem nag defaree waat t-shirt yi ak mboolem wàllum décoration yi nga xam ne soxla nañ ko. Nañu gaaw gaaw jege ki nga xam ne mooy Sogui Diop, moom Serigne Saliou Mbacké. Sogui, dañ lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw Mohamed, dama kontaan parce que avant tout dafa am ñaari nit yoo xam ne dama leen a bëgg a gërëm, nga dégg leen.
Waaw.
Kenn ki sama confidence la. Mu tudd Grand Ndiaye. Ñu koy wooyee Mbaye Ndiaye. Moom moo yor école cours privé Taïba.
Taïba, d'accord.
Sama grand la, sama papa la, sama xarit la, sama conseiller. Lépp lu may dugg ci àdduna, su ma ñëwee waxtaan kook moom, ah, mu ne ma Jaaral nii, jaaral nii, jaaral nii.
Macha Allah.
Te ni mu wax jaaral noonu laay jaar boobu ba tey. Ah, ñoo ngi ànd, mu may digal, te li may digal njariñ rek laa si dugal.
Macha Allah, wallaay ndeysaan.
Keneen ki mu tudd Mbariane Ndiaye, nekk su lay gisee. Sama mag la, sama grand la, sama confidence la, sama lépp la. Lu ma metti si àdduna, su ma ñëwee wax ko ko rek mu taxaw si.
Macha Allah.
Ñaar ñooñu dama leen di gërëm, di leen sant.
Am na solo.
Li yàq seen kii rek mooy njaay bi sant ma sant Jóob, ay njaayam la. Baneen bi muy sama
Ñooñu nag samay xarit lañu. Ah, su lay gisee samay xarit lañu, ndax DG beeg ña fa nekk ñëpp tawarkàlla, ñoom samay waay lañu, ndax saa su ne xale yi bu ñu xewlee rek, équipe Jàmm ji info dañuy contacter, ñu dem fa.
Ak ça.
Ma ngoog.
Beneen bi mooy sama patron bi ma jàngal métier di Abdoulaye Seck.
Ndeysaan.
Mook soxnaam ndeyam yi. Tey su ma nekkul sàcc, nekkuma agresseur, nekkuma reykatu nit, nekkuma ci mbedd bi taxawaal di ñaan.
Ndeysaan.
Ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay waajur ak sama wasila Serigne Saliou ak jëmm jooju moo tax.
Tabarkàlla.
Moo tax du ma rus a toog fu ma toog. Dama koy sant di ko gërëm. Bim ñuy yor metti na woon na lool, waaye dafa boole lépp, def ñu comme doomam.
Dëgg la.
Jabaram jàppale ñu, mu jàppale ñu. Xam nga yor ay doomu jàmbur dafa metti. Mais tey li nekk yépp ba nit ñi duñu ndamoo, ñuy ndamoo suñu jikko, moom moo ko def si ñun.
Macha Allah.
Kon dama koy ñaanal Yàlla.
Tabarkalla.
Yàlla may ko fan wu gudd.
Amiin yaa rabbal alamin.
Lépp lu mu def si ñun rek, Yàlla na ko suñu borom tuur si njaboom ci barke Serigne Saliou.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, muy Abdoulaye Seck.
Jërëjëf, jërëjëf mbokku téléspectateurs yi safoo nag jàmm ji info point net. Gis ngeen muy spécial wàccaay li nga xam ne rek ci 18 safar bi ba léegi, ndax ku ci nekk rek, képp kuy taalibe rek, lépp ci milieu bi ngay nekk rek ci ngay fas yéene liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, muy Sogui Diop moom Serigne Touba moom Serigne Saliou Mbacké. Gis ngeen ci t-shirt yi nga xamante ni moo xam t-shirt, moo xam ay Lacoste yi nga xamante ni rek lépp rek dina ko def flocage beeg. Gis ngeen impression yu am solo yi nga xamante ni at wu jot da ngay gis moom it mu ñëw indiwaat yeneen motif yu am solo. Nee naa boo jàkkaarloog sa kilifa, sa sëriñ, maanaam du la xeeb, ndax lépp dañuy xam ne lépp ànd na ak taalibe. Kon dañ koy santaat bu baax ci disponibilité bi nga xam ne saa su ne di ko dimbalante nag ak askan wi saa su ne tabarkàlla. Waaye nag dañuy wax ni mbir mi barkeen ci, tawfeexan ci, ndax ni ma ko waxee nag, Coupe d'Afrique bi nee naa la yaa ñu floquel suñuy mayo, fay ñu ci dërëm tabarkàlla. Ñu nag sunu Moustapha Boucher, l'entraîneur bu Sadio Mané, ndeysaan, moom it di la gërëm bu baax. Nee na tamit mu ngi lay gërëm, ginnaaw gis na flocage bi, moom it sant na la bu baax. Ñoo doon def di
ba pare moom tamit koñ bi ma nekk di liggéey, Parcelles Assainies, def naa fa 22 ans.
Ndeysaan.
Def naa fa 22 ans. Xëy na am na ñu bëri ñu ma tooñ. Maa ngi leen di jéggalu.
Ndeysaan.
Su dee am na ñoo xam ne tooñ nan ma, man baal naa leen si barke Serigne Saliou, si xol bu sedd guy.
Ndeysaan.
Yéene wu ma fa kenn lu bon.
Ndeysaan.
Lu ma waay yéene nag, baal naa ko.
Ndeysaan.
Rawatina baaba si boobu ma dendal.
Baaba.
Nit ñi naan ko sëñ bi.
Waaw.
Mu nekk sëriñu koñ bi yëpp, uuf man jàpp ma. 22 ans yëpp man ak moo ma nekk. Ma nekk bëkk néegam.
Wallaay.
Lu nekk dégg naa ko, lu nekk kii naa ko, mais dafa oyof, baax. Soo ko fekkee tax da nga naan kii nit kese la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal moom it.
Jërëjëf.
Yàlla bàyyi ko si koñ boobu.
Al amin.
Boole kook ñi mu àndal.
Amin.
Ñu nekk fa ba gis laal njariñ bi mu bëgg si foofu si waa koñ bi. Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amiin.
Te di leen baalu àq ñoom ñëpp. Ku ma tooñ rek baalu naa la àq.
Tabarkalla.
Waaw, di ko wax nag moom sama sëriñ la.
Jërëjëf.
Na ma ñaanal, xam na ma xam quoi.
Tabarkalla, jërëjëf. Kooku mooy Baba Sy, wax na dëgg, tabarkalla. Moom it ñoom ñaar ñu yàgg lool, waaye lépp rek ni ma ko waxee, lépp ci yow la. Sëñ Sogui, di la santaat bu baax, vraiment sa taalibe ñëpp ràññee nañ ko ci milieu boobu, ca taxawaay ba. Tamit di la sant bu baax, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala gën a jàppale la, gën a yokku li nga xam ne liggéey bi ci barke Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, bàyyi la lool ci sa kanamu njaboot ba ñu fekkee seen njariñ, ndax xam nañu taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy taxaw ci jeunes yi, ci xale yi. Mel ni rek ni ko Serigne Saliou rek defee woon rek ngay roy ci moom, ndax Serigne Saliou nee na am na jëmm yoo xam ni maanaam toppandoo leen moom du tax nga dab leen, waaye raw maanaam roy bi nga leen roy dina tax nga raw seen maas. Kon nag tabarkàlla, gis nañ ne Serigne Saliou meloon ci ndaw ñi, yaa ngi dox jéego boobu. Yàlla na Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké jàppale mbokk yi. Kon nag Sogui Diop la woon moom Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Di leen fàtte adresse bi rek.
Mu ngi nekk ci diwaanu Parcelles Assainies unité 3. Boo ñëwee ba ci marché bi rek, daanaka yéen a ngi ci diwaanam. Waaye nag ubbi nag bërëb bu am solo ci wàllu sérigraphie, tuddee ko nag Touba Miftahi Darou Salam. Sérigraphe lay def, wàllu décoration batik ak impression tout genre, lépp loo leen soxla, ba ci kaas yi sax di ngeen gis ni gis ngeen décoration bu doy waar bi nga xam ne da ko ciy def. Gis ngeen wanoon nañ leen ci image yi ak yeneen ak yeneen. Gis ngeen ci PC yi ndaw ñi nga xam ne mu ngi leen di formé mbaale maanaam ci mboolem gox-goxaan yi dafay dem di jàppale ndaw yi ngir def ci ñoom xam-xam. Comme état bi ngalawaay nañ ko gën a jàppale mboolem ñi yëngu ci wàllum sérigraphe, lu am solo la. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi. Yéen ñi ko yitte woo, mën ngeen ko daal di woo ci 77 550 16 97 wala beneen bi 76 385 32 36. Loolu mooy numéro bi. Di leen santaat bu baax ci wax Cheikh Omar, ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi lee, di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji info. Soxna Mame Diarra Thiam it ñu ngi koy sant bu baax, ak mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi jàpp ci liggéey bi lee. Di santaat bu baax rek, di wax nit ñi, di wax mbokku taalibe Ila Touba, waaye nañu dem seeti Sogui Diop moom Serigne Touba Serigne Saliou. Li ngeen bëgg ci wàllu t-shirt, flocage ak lépp rek ci wàllum impression, mu taxaw ci. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube.